Wolof Njaay nee na ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble woon rafetul. Nañu xool lu ñuy leble. As gor kenn du ko weer, as gor kenn du ko toroxal, as gor kenn du ko humilier, as gor kenn du ko teg ci mbedd. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na sëñ Babacar Sy danaan wax naan borom kilifa du gàggantikoo ci mbedd, wante yenn saay nga bootu ci ko foog ni kilifa la te wullaay mutul sax njaboot bay mat kilifa. Boo ko méngaatlee yow li ngay posé ak moom li muy posé ci société bi, ci wàllu nekkinu askan wi ak ci wàllu diine. Wërsëg nag ganu dof la, fu ko neex tegi bagaasam, xàmmewul kan mooy kan. Waaye ku wet xam sa bopp nag te ku wax feeñ. Te penc mu jàmm yendu suba ba ngoon ma nga fa xam lu mu waxul. Respect daal mooy àdduna boo ci.